Moom Bassirou Diomaye Faye def ci poosam.
Mais père, yow nee nga justice du am. Non seulement keroog Ousmane Sonko wax na ko, mais tey également.
Waaw, mais yow tam nag xanaa nag fenn boo respecté woon sa bopp, doo ma waxoon naan Ousmane Sonko waxoon na. Yow mën ngaa li defal ndànk. Yow boo doon lim Ousmane Sonko li mu wax du dëgg, moo ëpp sa kawar gi, moo ëpp sa kawar gi. Nga naan Ousmane Sonko waxoon na ko. Ousmane Sonko waxoon na ko rek daa tax nga sa xel war a ñaaw ci ne du dëgg, parce que li mu wax lu du dëgg moo ëpp li muy wax. Nga naan ma Sonko waxoon na ko.
Léegi lu tax nga war ko natt sama kawar?
Sa kawar gi, Ousmane, li Ousmane Sonko wax lu du dëgg moo ëpp sa kawar gi. Ah waaye tam ba li ngay wax.
Non mais père, toi aussi.
Ah.
Amoo la.
Yow xamoo loolu.
Amoo la jël exemple sama kawar.
Dama ne wàññal sa nombre kawar bi nga yor, nga wàññi nombre wa Ousmane Sonko li mu wax te du dëgg. Ousmane Sonko baata baata.
Exemple bi nga jël man moo may daaj.
Dama la non, dama laa bëgg a wax bari fen gi. Illustration bi loolu rek lay tekki, mooy bari fen gi. Xam nga sa kawar gi benn benn bokk na ñu bari na li fen li Sonko fen ko.
Mais je veux dire par là, non seulement moom wax na ko, mais tey à l'Assemblée nationale gis nga tamit les assurances du ministre de la justice bi assuré que ni justice sera rendue.
Mais non, xam nga yooyu gis na ma xam na.
Réew mi dina am justice.
Benn nag, bu la neexee yow nga nangu ñu di la nax.
Ah man.
Waaye déglu ma rek. Waaye man nag, un, du ma nangu nga nax ma, ñu nax ma. Waaye deux, du ma bëgg nga profité ci sama émission beeg yow di bokk ci ñuy nax nit ñi. Dama ne la loi bi Ousmane Sonko du ko abrogé. Premièrement, moom lijjanti na non lieu ba mucc ba pare. Maintenant, du point de vue même juridique pur, tey même loi bu ñu ko abrogé woon, du tax ñu mën a delluwaat atte ñi ko defoon. Loolu moom mi ko doon wax sax xam ne waxul dëgg, parce que droit dafa sew. Man j'ai discuté avec beaucoup de magistrats et des avocats qui m'ont dit que même tey bu ñu abrogé woon loi bi, ñi ñu jàppoon duñ delluwaat kaso.
Ah ouais?
Absolument, parce que loi moom, surtout le droit pénal, parce que c'est ce qu'on appelle en matière de droit les droits acquis. Mi ngi mel ni nit ku ñu amnistié woon, nit ku ñu waay ku ñu amnistié woon, même bu ñu dindee amnistie bi, maanaam du kenn du ko mën a appliquer waat.
Parce que dafa am ñu jàpp ni est-ce que du ñenn ñi dañoo bañ delluwaat kaso bi moo tax bëgguñu ñu abrogé loi d'amnistie? Mais yow nee nga léegi même buñ ko abrogé woon duñ dellu.
Mais moom moo gën a bañ dem kaso, parce que keroog bi mu demee Assemblée nationale, xam nga loolu, xam nga bi mu doon wax naan bu ngeen ma joxee majorité dinaa abroger loi bi, su ngeen ma joxee majorité dinaa criminaliser l'homosexualité. Yaar yi mu doon diggee dara la ci gëmu, dara nax nit ñi. Keroog bi mu dajalee xale yi, da leen doon nelawal pour wan leen ne man maa ngi góorgóorlu pour ñu justice am. Ne leen justice nag bu amut, magistrat yi ñoo deful seen liggéey. Parce que bu njëkk loolu la gëmloo woon nit ñi, bañ ne ba Ousmane Diagne ak Ousmane Diagne moo deful liggéeyam ba tax ñu jëlee ko fa, mu yóbbu fa Yacine Fall. Nee na même Yacine Fall mënu ci dara. Autrement dit, justice daa mënatu la am parce que amnistie bi moo tax. Rawatina ci wax na leen nee na dem na ba tudd Rwanda, nee na affaire ba am na 20 at. Gis nga feeg 2050 procès bi, maanaam mbirum ñi amoon ci 2021 ba 2024, kenn du ko ubbi, kenn du ci waxati.
Nee na aussi ci wàllu yoon ba tey, élection bu am ci réew mi, bu ci bokkul moom moom la neex.
Loolu moom xam nga aussi ñàkk a respecté Sénégalais yi mooy loolu. C'est-à-dire yow ñu jox lam réew pendant 20 mois, nasoo puso, sampoo birig, dara defoo ko, am ngay xalaat ay élections yi jëm 2029. Loolu nag gis nga yow jàngat bi nga ci war a jàng, daa am borom xam-xam boo xam ne les petits politiciens passent, ñoom ëllëgu seen askan la ñuy xalaat. Maanaam politicien bu baax, pardon, ëllëgu askanam lay xalaat. Politicien bu baaxul comme Ousmane Sonko moom prochaine élection rek lay xalaat, parce que c'est manquer de respect aux Sénégalais. Ñu jox leen réew mu am majorité as bu écrasante Assemblée nationale, président de la République def le premier ministre, nga ne am nga programme agenda 2050, nga am nga ne am na projet de redressement du Sénégal. Au lieu nga liggéey pour fi nga fekkoon réew bi nga jëmale ko fu gën, ngay wax waxu élection 2029. C'est manquer de respect aux Sénégalais.
D'accord. Assemblée nationale, ku ne xam na ni ci fan yi ñu nekk nag ñi nga amal li nga xamante ni moom moo di vote budget 2026 ñeel li nga xamante ni moom moo di ministère yi. Xam ci diggante bi nag ministre yu bëri jot nañ fa jaar. Déthié Fall nag jaaroon na fa moom également li nga xamante ni moom moo di ni ki barki dem bi mu fa jaaree nag juróon na benn coow ba tax ñi nga xamante ni ñoom ñoo di syndicat professionnel des entrepreneurs du bâtiment ak it des travaux publics du Sénégal, ñoom indi nañ ci ab tontu. Publier nañ ko ni ki démb en réaction en tout cas aux déclarations, ni ma ko waxee léegi, du ministre des infrastructures moom mi di Déthié Fall. Ñoom nag nee nañu Favorable nañu ci bépp initiative visant à renforcer la qualité des ouvrages publics et la bonne utilisation des ressources de l'État. Par contre, li ñuy déplorer moo di li nga xamante ni jàpp nañ ni daal quelque part dañ leen di xaw a stigmatiser, susceptible de jeter un discrédit général sur l'ensemble des entreprises locales du BTP. En tout cas daal, ci li nga xamante ni moom moo di communication Déthié Fall, ñoom am nañ ci pàcc bu nga xamante ni daal ay insinuations yi nga xamante ni ànduñu ci, te it def nañ ci communiqué ngir ñaawlu ko.
Waaw, man de li nga xam ne xam naa ne mën naa koo wax ne Déthié Fall moom, bi mu nekkee ministre léegi, mi ngi koy def ci lu baax. Mooy mi ngi wane li fi Macky Sall bàyyi. Waaw, fii ne moom mooy VRP Macky Sall, liggéeyu Macky Sall moom mi ngi koy wane. Parce que nag, comme ni ma la ko wax sànq, Pastef moom nasuñu fi puso, teguñu fi brique. Li mu fi bàyyi mënuñu ko sax peinture. Kon encore une fois, moom mi ngi wane li fi Macky Sall bàyyi. Loolu moom xam ne mënees na ko ci wa ñi bokk ak langue Macky Sall, mën nañ ko rafetlu. Bi des mooy effectivement kàddu yi mu yëkkati jëmale ko ci entrepreneur yi, kàddu yu ñaaw la, kàddu yu ñaaw a ñaaw a ñaaw la. Moom de musul créer entreprise.
Des propos assimilant les entreprises sénégalaises à des faillites potentielles ou insinuant une présomption de médiocrité.
Dama ne moom Moom ngunu sax defaragu ko Sénégal.
Noonu lañ ko
Ngunu palaatu caab sax defaragu ko Sénégal. Kon ñii muy dal seen kaw, ñii ko ëpp njariñ, ñii ko gën ci réew mi, ndax ñoom créé nañ seen entreprise, di liggéey, di créer ay emploi, di fay ay impôt. Loolu moom defagu ci dara. Kon kàddu yi mu jëkk, kàddu yu ñàkk teg. Bi des mooy ministre de la République, rawatina ci li nga xam ne moom la war a gën a góorgóorloo, mooy naka lay jàppale les entreprises sénégalaises ba ñu gën a mën a jëm ci kanam. Waaye doo ñëw di leen xas sa yow defoo dara. 20 weer nguur gi toog fi, nasuñu fi parce que muuluñu fi birig. Kon bu amee ku defu dara, nguur gi la, waaye du entrepreneur yi. Benn bi des, ñoom gouvernement bu Sénégal dafa yoral bor entreprise, na leen fay ba noppi. Su leen fayee ba noppi nag, su boobaa nag mu am pour la ju toll ne nag kuñ ci jox chantier, boo ko mënta def ci délai bi nga ko war a def te amuloo gàllankoor bu war a tax ñu jégal la, ñu nangu ko jox ko keneen. Man xam naa chantier bu Macky Sall joxoon ab entreprise bu mag, mujj nangu ko jox ko ñeneen, ñooñu liggéey ko. Donc ça ne pose pas de problème.
May ñëw la.
Maintenant, ci biir waxam dafaa wax loo xam ne wax ku ñàkk fayda la. Dégg naa ko fa naan way tëlib Sandiara bi xaw ma ak Njagañaaw dañ ko war a defar ndax président de la République bu jaaj tëli bu baax la war a jaar. Mais sëñ bi, loolu waxu siborukat la, loolu waxu dunguru la, loolu ab ministre du waxee noonu. Bassirou Diomaye, ban sénégalais la gën ba moom warut a jaaj tëli bu muy jaar daa war a baax, mais ñi de seen tëli ñu jaar warut a baax? Non, c'est irresponsable. En tout cas, encore ce propos là moi je le dénonce jusqu'à la dernière énergie. Mais en tout cas, li nga xam ne moom jàpp naa ne mi ngi koy wax mooy nit ñi nag, koo xam ne bëgg ngaa xam li fi Macky Sall bàyyi daaw ko xool, surtout waa Pastef bi, di leen xool Déthié Fall fu mu dem fu ne rek lam fa mu jaar ak fa mu jëm, lam fa lu mu fi fekk la. Waaye ñoom maanaam pose première pierre defaguñ ko.
Ñoom daal ñu ngi fàttali ci communiqué bi ni bépp manquement wala boog bépp lënt lënt ci jeexital bi wala boog ci li nga xamante ni moo di projet yi nga xamante ni doxoon na seen diggante ak état, lu ci munti am, ñoom nekkul li nga xamante du responsabilité bi nga xamante ni mun nañ koo teg ci kaw secteur bi yëpp.
Non, am du ma ne sax man xam nga benn du ma ne secteur privé bi amuñu ci benn responsabilité, loolu du ma ko wax. Mais responsabilité bi état am mooy un wutal, maanaam fay leen li mu leen yoral. Mais mieux, xam nga, toujours dama koy wax ne Sénégal war na leen jaaxal tey ay entreprise turque dañ ñëw Sénégal indi fi seen xaalis di fi liggéey. Ay chinois, entreprise chinoise dañuy jógee Chine ñëw indi fi seen xaalis liggéey. Xaalis boobu ñuy liggéey, fan lay jógee? Exim Banque turque ak Exim Banque Chine. C'est-à-dire gouvernement bu Chine ak bu turc mooy jàppale les entreprises turques et chinoises ñu ñëw fii di fi liggéey. Gouvernement bu Sénégal, li mu war a jàppale ay entreprise am mooy effectivement faciliter leen bañ am financement yu conséquent pour chantier état bi ñu mën koo jël, mën koo liggéey ci à temps.
En tout cas
Parce que nag gis nga, un entrepreneur moom moo ko chauffeur taxi yam, lu client bi gën a teel a wàcc moo ko gënal pour mu jël keneen. Entreprise moom, bu ñu la ko joxee, la leen gënal mooy chantier bi gaaw a àgg, ñu am beneen. Parce que nag ñaare day jafe nga nekk ci chantier état, ñu jox la chantier, nga maanaam àggale woo ko, ñu jox la beneen. Bi des na mooy ñoom bi ñu fi toogee, li ñu njëkk a def mooy fekk ay chantier travaux, les travaux publics, ay chantier yu bare bare, ay des centaines, ñu arrêté ko, liggéeyee yàqu. Lu mel noonu mënoo ko def ba noppi ñëw di xëble ak a tiitalaate ay naan rigueur martiale. Su amoon rigueur, du bokk ci nguur gi. Ndax ñun ñi bokkaloon coalition, bokk na mu tuddati, xaw ma sàmm sa kàddu, bureau lañ doon defee réunion ba doone yépp yoroon na ko, mu xëy xëy war nu dem fekk Ousmane Sonko.
En tout cas.
Kon bu amoon rigueur morale, du nu wor. Bu amee bu nu woree ba dem ci ànd ak Ousmane Sonko nag, ku ne war naa wax rigueur martiale ba mu des di ci fa xanaa lâcheté martiale, loolu mën na ko wax.
En tout cas, ñoom de tagg nañ seen bopp ci li nga xamante ni moo di secteur BTP bi. Nee nañu nag, tant sur le plan national qu'international, kenn gënu leen ci professionnel. Lépp lu nga xamante ni war nañ koo liggéey ak ay étranger ak lu mu mënti doon, dinañ fexe ba liggéey ko nu mu gënee mucc ayib, respecté tamit li nga xamante ni moom moo di délai de livraison yi ak yu ni mel. Jàpp nañ ni tamit ni prochaine fois ñoom ak ministre bi war nañ gën a privilégier li nga xamante ni moo di ay concertation wala ay waxtaan.
Barataal mu nga fee ci Guinée, CSE, CDE, Afrique gi néew na fi réew muñ tabax te bokkuñ ci. Ay ñoom mbar ci am na ñoo xam ne liggéey nañ ba liggéey Gabon ak Congo. Kon Sénégal ay entreprise am duñu ay yambar. Waaye nag effectivement nguur gi fi nekk le 24, le 2 avril ak léegi 2024, ñoom ay yambar lañ. Kon li et puis gis nga, booy door a ñëw ci ministère, li la war mooy booy def le tour, ngay di visiter les chantiers. Soo àggee, li nga war def mooy déglu ak xool. Soo defee ba mu daj.
Pape Djibril Fall bi mu waxee ne yambar lañ, dañ ko tontu ni ko yambar mooy koo xamante ni buñ ne ñoxan jaamu jooy.
Mais ñoom ñoo dàq jooy. Malick Ndiaye dem na fi ànd ak président assemblée nationale, dem Mbàkke di jooy jooy. Keneen Pastef moom ñoo ci man moom fekkee yambar mooy jooy. Kon léegi dootuñu wax Pastef les patriotes, mais Pastef les yambar la ñuy wax wala les jooykat. Non, yooyu wax ci xam nga nit bu la nee yambar, li nga koy tontoo mooy wan ko ne ko jàmbaar nga, waaye doo raagaanteeg moom quoi, di weran di xuloo. Yooyu du kii bi des. Mooy xam nga dama lay wax ne la li man li ma jàpp mooy daa waroon bu demee visite chantier yi, su demee boole déglu ak xool, parce que nag gis nga chantier yi, ña ko yor ñoo ko gën a xam chantier, parce que moom mosul diriger chantier. Entre chef de chantier ya fa nekk, ingénieur ya fa nekk, ñoo ko gën a xam. Mu déglu leen, ñu expliquer ko fan lañ tàmbalee ak fan lañ toll, yan jafe-jafe lañ am. Mu bu boole lépp, mu ñëw dajale ay collaborateurs am, questionnement yi ci am, question yi ci am, réponse yi am, élaboré ko, mu woote une réunion avec l'ensemble des acteurs des entreprises yi nga xam ne da leen a fekk ñu jox leen ay waxtaan ak ñoom.
Mooy concertation yi ñu wax ne
Bu ko defee, bu fekk su problème yi ñu mu xam ko, solution yi mu teg ko ci taabal ji. Je crois que loolu la war a gën a góorgóorlu, waaye du dem di xas ay entrepreneur. Entrepreneur ñoo ko gën fopp ci réew mi, ndax moom musu am xaw yëguma guma ngunu gu mu defar.
Maître Bamba Cissé également di jëriñ bi nekk wàllub intérieur, moo également ni ki démb jaar na Assemblée nationale. Budget ñu voté ko, mu toll ci 222 milliards virgule 225 millions francs CFA. Ñu teg ko nag ngir gën a mën a renforcer li nga xamante ni moom moo di wàllub kaaraange, mais également indi coppite bu baax a baax, gën ko def ci mu dëppoo ak jamono ji léegi ci li nga xamante ni moom moo di doxalinu administration, mais également gën a waaj li nga xamante ni moom moo di élection yi nga xamante ni en tout cas ñi ngi ko dëgma. Également ci ba mu jëlee kàddu, moom nag tontu na ki nga xamante ni moom moo di Thierno Alassane Sall bi waxoon ne foofee ci université Cheikh Anta Diop bu Dakar, ci bi ñuy amal li nga xamante ni moo di grève bi, am na ay étudiants yi nga xamante ni ñàkk nañ ci seen bakkan. Moom nag leeral na lu ni mel, nee na ba fi ñu toll nii amul benn information bi nga xamante ni jot nañ ko buy certifié lu nu mel, et que lu nu mel kon dans ce cas là mën nañoo jàpp ni amul. Wax na tamit ci li nga xamante ni moo di digganteem ak Ousmane Sonko, ginnaaw ba ko ci l'honorable député Abdou Mbow interpellé, affirmé na nag devant tout le monde li nga xamante ni moo di relation ak amitié bi nga xamante ni am na ko ci Ousmane Sonko. Mieux sax, nee na moom ku bëgg Ousmane Sonko la.
C'est une petite personne. Dama bëgg Ousmane Sonko, loolu de vraiment jigéen ko wax góor ay ponk lum góor tax na dama bëgg Ousmane Sonko. Ministre de l'Intérieur de la République du Sénégal moom lañ jox Bamba Cissé. Liñ ko sant du bëgg Ousmane Sonko, du bañ Ousmane Sonko.
Ay bu ko bëggee.
Déglul.
Des koy wax.
Liñ ko sant mooy assurer la sécurité des biens et des personnes. Liñ ko sant mooy bu élection ñëwee mu jaar ci yoon. Mais c'est petit, un ministre de la République toog naan dama bëgg diw. Su ko bëggee, loolu digganteem ak moom la, c'est sa vie privée, ça ne regarde pas le ministère de l'Intérieur.
Il faut aussi assumer ses
Waxu tuut, wax yu tuuti yooyu mooy ministre de l'Intérieur bi ko jëkk a wax Sénégal. Waaye nag man bettuma ci moom, parce que daa tuuti, pas au sens physique du terme, mais jikkoom. Encore une fois, c'est petit comme déclaration. Lu kilifa du wax wax yu ñàkk fayda yooyu, dama bëgg Sonko. Man de musuma dégg ministre de l'Intérieur bu wax loolu.
Mais c'est important d'assumer ses amitiés.
Mais non, mais ça kooku amitié affaire personne la. Penda, Penda, moi je parle de la République. République, gis nga li ko ci bari ma daan wax, buur du mbokk, ministre de l'Intérieur du am xarit.
Mais bi mu ko waxee, lu mu ci teg?
Déggoo li ma la wax de.
Nee na nag donte Nee na nag donte ni.
Déggoo da ko caa war a jiitu ba di ko ca teg. Daa dama ne daa xam nga loolu teg gim ko teg teg gim ko ci teg rek, moom ci boppam à son fort intérêt xam na ne wax na musiba.
tey jii il représente la
Le fait que mu teg ci loolu, am lu mu ci teg rek, xam na ne wax na musiba, xam na ne wax na wax ku matadi. La buur la ko ci Barma Fall daan wax naa buur du mbokk, ministre de l'Intérieur du am mbokk, du am xarit, parce que le ministre de la Sécurité publique moo war a aar Sénégalais yi, seen bakkan ak seen alal. Foofu lañ koy xaar, waaye duñ ko xaar ci naan dama bëgg Sonko. Et d'ailleurs, moi je crois qu'à partir de ce propos, l'opposition doit exiger à ce qu'il s'en aille, parce que lui, sa place n'est pas au ministère de l'Intérieur. Ñun teguñ bu soxla ministère de l'Intérieur buy bëggaate. Li ñu soxla mooy ministre de l'Intérieur bu bëgg Sénégal, bu bëgg Sénégalais yi, bu bëgg les policiers, bu bëgg les sapeurs pompiers, bu bëgg l'administration pénitentiaire, bu bëgg les gouverneurs, les sous-préfets, les préfets et les sous-préfets. Ñun boobu ministère de l'Intérieur lañ soxla, waaye pas ministère de l'Intérieur buy bëggaate. Suy bëggaate na yem, na ko yem mbirum privé la, na ko denc ba këram mu wax ko ñëw bëgg. Non, franchement.
Léegi ci budget bi ak li mu ci.
Waaye déglu ma rek ci problème maintenant affaire.
Ah père nag.
Doo ma déglu, da nga maa laaj may tontu, nga bëgg maa dagg.
Maa ngi jéggalu.
Parce que yow doo relancer, da ngay dagg. Parce que xëy na li muy wax dala neexut.
Maa ngi jéggalu.
Waaye moo gën ci yow di jéggal naa la. Penn du ma ñëw ci ndax nit dee na fa ak yooyu yëpp. Pour le moment yëguma ko, te université moom lu fa xew ñaari daa koy xam, parce que nag xam naa ko baax a baax.
Takk der yi fa nekkoon daal dem nañu, def nañ ci communiqué.
Yëg maintenant man li nga xam ne moom lay ñaawlu ci université Dakar mooy intervention ba fa la police nañu fa duggee. Dama koy ñaawlu ba fa ñaawlu yem. Ñaawlu googu nag ka may joxoñ mooy le recteur ak le conseil académique. Étudiants yi, ndax yow dégg nga ne dañoo taal CESTI ci coow? Da nga dégg ñu ne taal nañ CESTI? Da ngaa dégg ñu ne taal nañ COUD? Da ngaa dégg ñu ne taal nañ fac de droit? Waaw, mais lan moo fi xew bañ dafa dugal ay chars de combat? Benn. Benn, le désordre ña ko fa indi, c'est le ministre de l'Enseignement supérieur. Le désordre ba fa amoon, ña ko indi, parce que le désordre, c'est la cause du désordre. Loolu mooy désordre. Yoreel ay étudiants bor boo xam ne ay arrière de goo xam ne warut mat 4 wala peut-être gën ngaa bëri 5 milliards 7, te ñoom ñu mën a sàcc alal réew mi, jox ko, jël ci 5 milliards neexale ko seen saay-saay yi. Mais mun a jiyee naan damaa jël ci budget ministère bi neexale ko saay-saay yi. Moom ñàkk génn ci gouvernement moo ko tey dem kaso.
Ah.
Li mu def, c'est un détournement de deniers publics. Et puis bu jëlee xaalisu état bi, Grand Théâtre lay defee compte rendu. Xaalisu état bu Sénégal mu jël ko sans autorisation Assemblée nationale, di ci indemniser bi ñoo xam ne victime, parce que indemniser victime ci état, kenn rek moo koy def, mooy agence judiciaire de l'état. Mu jël xaalisu réew mi 5 milliards, sàcc ko, di ko neexale saay-saay. Ku mën a sàcc 5 milliards neexale ko saay-saay, mënoo fay étudiants yi seen arrière de bourse. Nit ki mu ñoom ñoo tooñ, ñoo toññar bi étudiants yi. C'est pourquoi moi je maintiens ma position: les étudiants devaient exiger la démission de Bamba Cissé, la démission du ministre de l'Enseignement supérieur, du recteur et la dissolution du conseil académique.
Ñi dem moom dina
Et ci biir loolu, je dénonce l'attitude du SAES qui n'a pas été claire. Le SAES devait dénoncer, un, le fait que étudiants yi di cumuler ay arriérés de bourse, waroon na ko dénoncer. Deuxièmement, SAES waroon naa dénoncer la présence massive des forces de défense et de sécurité.
Ah, mais dem nañ.
Parce que nag bu amee maanaam la fa am ka ko ña ko sooke moo ñu yoreel étudiants yi ay bourse te fay ñu leen. Parce que li may dégg ñu ay chevauchement de l'année, chevauchement de l'année, lan moo ci des années académiques, lan moo ci yoonu étudiant?
Mais dem nañu.
Mais
Takk der yi dem nañu.
Parce que bi étudiants yi signé ñoom ay accord, mënuñu woon a jëkke loolu. C'est-à-dire ñoom liñ mujj bu ñu ko jëkke woon, kenn force de défense du fa ñëw, parce que ñoom ñoo nangu nañ ne yoral nañ étudiants yi ay arriérés, mais dañ suyante ñoom moratoire ngi leen daañu fay benn tranche un, deuxièmement ñu fay ba at weer sangam ñu fay nangam, weer bi ci des ñu fay leen mu jeex. Mais loolu bu ñu ko waxoon étudiants yi, kon étudiants yi duñu manifester wu.
Ousmane Sonko tamit keroog ci journée marti nee na ñoom duñu cédé ci pression yi, kon ñu ko daan defee ci temps Macky Sall.
Non, xam nga Ousmane Sonko, il doit avoir honte même de parler de ses étudiants de cette façon là. Moom ci bopp moo wax ne étudiant.